Soirée TV.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew.
Soirée TV. La chaîne des valeurs.
Te jëpp dëppale suñu jëf ak sunna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant te Yàlla moom mi ñu may ñi teewoon fi teewaat fi ren. Ñu ngi koy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ko ñaan mu may ñu ci barke la in zakartum la asidannakum. Yal na Yàlla defalal ñu teewaat fi déwén ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaar yow ak sa bopp, di siyaare sa njaboot, waaye di siyaare it Mawlana Cheikh Siraj Modou Ka, di ko jaaree ci yow. Di la ñaan nga nangul ñu sunu siyaara, di la ñaan nga nangul ñu sunu siyaara. Su ko defee, ci gàttal, dafa mel ni guddi na ba noppi. Xam naa ne li ñuy def, dañuy def mubashara rek, incha Allah, dugg ci biir liggéey bi. Su ko defee, balaa boobu nag, incha Allahu, ñu wax leen programme yi ni muy tëddee. Xam naa li ñu njëkk a def mooy dañ jox sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu magu taalibe de sunu baay, Sëriñ Alhaji Modou Seck mii toog fa tabaarakallaa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram. Sëriñ bi, Yàlla Yàlla yokk sa wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sa sëriñ Mawlana Cheikh Siraj Modou Ka radiyallahu taala. Di ci teg Sëriñ Baye Taha mii fa tabaarakallah, nga xam ne moom itam, Baye Taha, yal na Yàlla defal la jàmm, da defal ko képp ko xam ne yaa ngi ànd ak moom, di ko defal itam képp ko xam ne yaa ngi toog mbaa yaa ngi déglu. Su ko defee it, di ci tegit sunu sëriñ, Sëriñ Alhaaji Adama Sall mi toog, toog toogaayu xalifa Mouhamad Nafi Sall, waaye toog toogaayu Mawlana Cheikh Siraj Habib radiyallahu taala. Su ko defee, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di siyaara xadara bi, di ko jaar ci yow, di la ñaan nga nangul sunu siyaara. Su ko defee, di la ñaan yow itam Yàlla yokk si wér, yokk si jàmm. Su ko defee, dañuy def mubashara, dugg ci biir liggéey bi, ndax guddi na ba noppi. Xam naa li ñuy njëkk def mooy jox ku mel ni Sëriñ Modou Seck mu dugal li nga xam ne mooy.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xalifa Mamadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaar, di siyaare njaboot gi. Njaboot gi mooy mbokk yi, dëkkandoor yi, taalibe yi ak xarit yi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Ñu ngi lay ñaanal it nag, lañ daan ñaanal góor ga, ñu ngi la koy ñaanal, Yàlla matal say xaajo, mooy say muraado. Bokk na ci sa yaakaari bopp ak yaakaari doomu aadama yi. Yàlla Yàlla dëggal sa yaakaar, dëggal yaakaar yi ñi la yaakaar, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii yàlla nañ ci yàgg te mu jig la. Jataay bii yàlla nañ ci yàgg te mu jig la. Jataay bii yàlla nañ ci yàgg te mu jig la, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki demit ba tax nga toog fi nga toog, moom it yal na ko Yàlla jéggal ca barsàq, yal na Yàlla yokk leeram, yéegal ko ci maqaama Cheikh Tidiane, yaa nga xam ne taalibe ñoom soppal boppam, gërëm leen ci la leen di yéegal. Moom it yal na ko Yàlla yéegal ci ñooña, Yàlla bu dara yàqu gannaawam, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko Sëriñ Amad waxee, ñu ngi nuyu ñëpp nag. Ba ñu leen nuyu ba pare, ñu ngi jàll nag ci gune yi, mooy say rakk, nuyu leen te di la jox cër bi nga xam ne moom lañ la jox, ndax it dañ di mag rek, waaye ñoom it li ne ci yow moo ne ci ñoom. Moo tax nag kon niñ lay nuyoo lañ leen di nuyoo. Gune yi it nekk sa ron, Yàlla bu sag sàggeeku, Yàlla bu sag sàggeeku ba ki nekk ci kaw nekk ca kaw, ka ca topp topp ca, ka ca topp topp ca. Jàmm ak juboo yal na ko fi Yàlla def, mu sax fi dàkk nag.
Yàlla bu fi seytaane am cër, saahiran wa baatinan, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen rakk yi yëpp nuyu naa leen, rakk yi mu yu góor yi wala yu jigéen yëpp daal nuyu nag. Bokk taalibe yi nit mu ngi leen di nuyu ci lii nga xam ne ñoo ko bokk, bokkoon ko démb ak barki démb, daan fa daje. Kon ñu ngi leen di siyaare ci loola. Bokk taalibe yi nga xam ne Yàlla miy dogal, dogal la ko neex te daan nañ ñëw, te Yàlla dogal ñëwuñ. La tax ñëwuñ nag, seeni yaram ñoo sutaate. Loolu xalifa bi dana ci def yàgg, dana ci def ñaan bu ñu paree. Waaw, Yàlla saafara ñooña la. Ka ma cee jiital mooy ki nga xam ne baay la, xarit la, waaye taalibe la te nangu ko.
Lool.
Mooy Serigne Alaaji Ibrahima Mbeng bu ma dem Serigne. Mook seen baay ñoo bokkoon nekk Dimisqa, bokkoon njësam xatma. Seen baay doy mu bokk ak moom gam hadrab Dimisqa ba sëñ bi ebal ko fii, ma sëñ Ibrahima Mbeng doyloo gi mu doyloo woon seen baay ca daara ja, mu wëlbati ko dellu fobat laxasam andi ko fii ci ndigalal Seydi Hadji Ibou Sarr. Kon xarit la, waaye taalibe la. Waaye man xam naa ne xarit la ci sëriñ bi, ndax am na ñuy séq, am na fu ñu jaar. Kooku nag ci la ñu dalee suñu nuyoo. Bi ñuy ñëwit te comme Yàlla ñii la doxalee, loolu moo taxoon ba ñu déparé ñun, man ma dem ba fa moom. Bi oto yi déparé jaabi, dañ ñoo xaar si Mbadianeen, man maa dem ba ma dem sëriñ, ma ne ko ñu nga jëm nag ci sa xarit ba, ci sa sëriñ ba. Yàlla miy dogal nag dogalu ko ren, waaye ne la wóor ne duñ la fàtte. Lam am na it lu ma jox, lu ma jox nga xam ne danaa mu ne boo demee nga joxal ma ko xalifa, joxal ma xalifa, mu ne Ibrahima Mbengue moo ko jox. Mu ngi lay siyaare. Ñoo fi daan daje te Yàlla dogal nan lii mu dogal mooy yaramam am su taate. Kon kooku kenn la ci taalibe yi te mënuñ fee ñëw te ñëwuñu fi. Ka ca tigga ci taalibe ya ñoo ko daan bokk te mënuñ fee ñëw ndég aw yaramam, mooy Serigne Kéba Sall, moom itam bu Koungheul. Moom it jokkoo nañ, yóbbante nañ, xel mi dikk na, lépp dikk na. Kon Serigne Kéba moomu fa mu fi na ma daan defal sa baay, defal na la ko bokk. Gannaaw bu ñu bàyyi ko ci xarit boobu nga xam ne ñoo daan bokk taabal ji, te Yàlla miy dogal, dogal la ko neex, mooy yaramam su taate. Kooku moom itam si xalifa mu ngi lay nuyu. Bañ ca bàyyee ko it am na keneen koo xam ne dem naa fa barki démb, woo na ma bii, wooxaa na ma léegi, mooy Mortala Njaay bu Ngeer. Wóolare la, ku ne xam na li mu doon ca adresse yi Hadji Sall. Bëggoon naa ñëw, waaye moom it lii dal nit ñi moo ko dal, moo tax ñëwul. Waaye moom it jëmmam ak xelam ak lépp teew si na. Ak ñeneen ñu ne ñooñu, ak ñi nga xam ne dañ daan bokk ak ñoom palaat bi te newuñu fi, lan dañu ay seen borom, ka cay jiitu mooy Alaaji Mbay. Yal na Yàlla yokk leeram ba sax. Alaaji Mbay ñoo daan bokk fii, yal na Yàlla yokk leeram te ba sax. Ak ñeneen ñoo xam ne ci lañ bokkoon te newuñ fi. Waaw kay, waaw, Alaaji Baabu Jimbi, sëriñ, waaw, Alaaji Baabu Jimbi ñoo bokkoon nekk fii, mooy ku gëm Seydi Hadji Ibou Sarr et ku gëm Seydi Hadji Modou Kara, bëgg ko lool, ba lépp lu ñuy wax ak lu ñuy joxe mu jëm ci Seydi Hadji Modou Ka, Alaaji Baabu Jimbi moo cay njëkk. Loolu ñun xam nañ ci dara. Kon Alaaji Baabu Jimbi moom it ne na bëggoon naa ñëw, waaye moom it aw yaramam moo demee noonu. Kon sëriñ bi, ñooñu nga xam ne Yàlla dogal na bëggoon nañu ñëw ci mënuñu ñëw. Ña ci des mooy ñu ngay sant it ñi nga xam ne dañ ko bokkoon ak ñoom ca at yee passé, ñii di ñu jox seen xalaat, di ñu joxal, di ñu jox seen si tuut, ñu di ko dimbandikoo te ñuy yaakaar kër gi, mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu ko ci affaire gouvernement bi. Buur rek lay wax nag, em ci. Waaw, buur yi nga xam ne ñoo ko bokkoon, ñoom it kenn ku nekk woote na ba bi may dikk, yaakaar naa ne am na ko bu jëlee kàddu dina am lu mu wax. Waaw, ñooñu it ñoom ñu ngi yónnee ñoom itam di xeesal seen ak taalibe, di xeesal seen ak ñaanlu. Waaye Tiraanga Yàlla, barke ba rek nekkul ci wilaaya, nekkul ci nguur rek, nekkul ci nguur rek. Yeneen a ngi fi loo xam ne moo ëpp sax nguur. Kon ñu ne yal na Yàlla sagal leen, suturaal leen, te ñoom lañ daan bokkat di ñëw fii nag. Di mel ni kii maire Abdou Ndaw, xam ngeen ko, tubaarkalla sunu xaalixiin, ni mu fi féetee woon, am na ñu ko féete, ñu fi nekk ba léegi, ak ñeneen ñoo xam ne ñoom itam noonu leen demee ni ki maire Ali Yaama Ndaw ak sa moom itam noonu, moom itam yóbbante na, teew si na. Wóor na ma it nag ne danaa jàll ci li nga xam ne am na lu ma fa xam, dëkk dëkkuma fi waaye bëri na lu ma fa xam. Am na ñu ma ñu bokkotoon place bii ñoo xam ne daan ni ñëw, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy def la ko neex te defoon démb la ko neexoon, tey mu defaat li ko neex. Ñu ngi leen di gërëm ci li ñu romb yépp nag. Mooy ñi nga xam ne ñu nekkoon ci gouvernement bi te ñu daan ànd ak ñoom fii, moo xam préfet la, moo xam sous-préfet la, moo xam maire la, ku mën a doon, waaye yëg nañ seen cofeel ak seen ndimbal ci kër Seydi Hadji Modou Ka. Te ñun képp kuy dimbal, ku ñuy dimbal ci suñ kër sëriñ di la fàtte. Ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla jox lu ëpp la ñu amoon. Marisaan nag ci ñi nga xam ne it ñoom la ko Yàlla jox, yal na Yàlla kàttanal leen, yal na Yàlla kàttanal leen, ubbi leen bunti xéwal, defal leen sag ak sutura. Ñem sagalee oon ñi passé, yal na leen ko Yàlla sagalee yéen itam. Ñooy nag gërëm nañ leen. Wala nag dafay wax ne ngërëmaane bu jiitoo jëf njayal la, waaye yaakaar nañ leen nag. Waaw, moom ngërëmaane bu jiitoo jëf njayal la, waaye yaakaar nañ leen nag. Xam naa yaakaar ne du ngeen mën a wuutee ñoom mukk. Kër gi kër ñëpp la, du kër ku fal woyees, du kër ku folleeku, du kër kenn, kër ñëpp la, ñoo ko bokk. Kon kër gaa ngi, képp ku ci yor sa loxo, xamal ne yor nga sa loxo sa kër si Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, waaye ku yor nga sa loxo it ci Seydil Wujud wal Musul Mawlana Muhammad, waaye yor nga sa loxo it ci Mawlana Jalla Jalalu Waasa Kamara. Kon la nga yor di ko làmb, yal na nga ko def bi jaay Rasulillah. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ci laa bëggoon jaar, wax leen ne ñooñu kenn ku nekk joxe nga sa yóbbante ak sa yaakaar yi démb. Ñoom ñëpp nag ñaanal nañ xalifa bi, Yàlla yàggal ko ci palaas bi te barkeel ko bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun la nga xam ne ñun moom lañ daan waxee ca kanam, ngeen xaar ko. Mooy liñ daan wax mu jëm ci wàllu kër gi. Liñ daan wax mu jëm ci wàllu kër gi, dañ daan wax ne kër goo dem, la fa def, la fa rafet, taalibe yaa ko fa def. Waaw, la ko rafet, taalibe yaa ko fa def. Kon ñu góorgóorlu ñun itam, suñ kër sëriñ bi mel ni kër sëriñ si. Te ñun kat ñu ngay dox, ñu ngay dem ci kër sëriñ si de, ñu ngay dem ci kër sëriñ si. Waaw, gis nañ la fa xew te xam ne taalibe yaa ko fa def. Kon yéen taalibe yi itam ngeen góorgóorlu, ngeen fexe ba itam seen kër sëriñ mel ni kër sëriñ si. Te kat suñ sëriñ bi mel ni sëriñ si, suñ sëriñ bi mel na ni sëriñ si. Waaw, waaw kay, waaw kay, bay daa ne wala mu raw leen sax. Waaw kay, kon suñ sëriñ bi wallaay mel na ni sëriñ si. Kon suñ kër sëriñ bi bu melu ni kër sëriñ si, kon ñun taalibe yi neen seetante, neen seetante, neen góorgóorlu, neen doole góorgóorlu. Man damay wax mu nga ca kanam. Kon xalifa, ci sama kàddu yu njëkk yi, maa ngi lay jiitalal Sëriñ Basiiru Sekk mi nga xam ne mook sa baay ñoo bokkoon nekk Dimisqa, mooy magum daaraam. Toppalante nañ ay téere ba tey, doyloo ante nañ, nawloo ante nañ. Sëriñ Basiiru moomu nag, foo dégg ma dem, tànkam laa yore. Loo dégg may wax, làmmiñam laa yore. Loo gis may def, nga xam ne dooleem lay jëfee. Sëriñ Basiiru moo le nuyu na leen. Waa Jaabi yëpp, waa Jaabi yëpp nuyu na leen. Waa Jaabi yëpp nuyu na leen. Góor du jigéen, ku nga fi gisul, ngant tax li nga xam ne moo xew fii rek moo xew feneen. Waaye ñoom ñëpp dikk nañ, joxe nañ seen yéene ju mat. Kon Sëriñ Basiiru ak ñi ci gannaawam, te mooy imam ba, te ñi ci gannaawam ñëpp ñu ngi lay ñaanal xalifa, Yàlla yàggal la ci place bii, te Yàlla seddal sag aye, Yàlla def ci barke, jubale la ak say rakk, jubale la ak say dëkkandoor, waaye jubale la ak say taalibe ak say taalibe baay, jubale sa taalibe ak sa taalibe baay, jubale sa taalibe ak sa taalibe baay. Yal na ko Yàlla def Yàlla bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu fi seytaane dugg. Daa maa ko waxoon naa ko de, dinaa ko waxaat de. Day am kër yu mel nii, day am lu cay dugg loo xam ne bu ñu def ndànk rek moo am lu mu yàq. Kon loolu yal nañ ci Yàlla musal. Te damay wax toujours ne wax naa ko ay place yi place.
Xam nga sëriñ daara am na, waaye sëriñ ndaare it am na. Waaw, sëriñ ndaare, sëriñ ndaare am na, waaye sëriñ daara am na. Sëriñ daara mooy koo xam ne ñi fi ñëw dañuy jàng, liñ fi jëlee jëfandikoo, ñooy sëriñ daara yi. Sëriñ daara yi nag dañuy dikk ñoom di yàq lépp luñ fi tabaxoon, ñu yàq ko. Ndaare mooy place boo xam ne boo demee ci place yi nga xam ne am nañ place rab yi ñuy wax bukki, bukki bu bëgg a yàq, am na place bu mooy dem ñu tuddee ko ndaare. Saa yoo déggee bukki yi daje ca ndaare, sab sabin woo xam ne du noona, xamal ne far nañu yéene jàpp ay bëy. Yooyu nag ni may amee, ndaay amee ci ndaare yi. Sëriñ ndaare am na, sëriñ daara am na. Tey dafa am ñoo xam ne ci kër yi demee nii, waane baaxul, waane baaxul, lu mu dugg daf ko yàq. Waaye it na koo waye di it laa yàqal. Waaw, waane baaxul, waaye it na ko waane baaxul, waaye it ku waye di lay yàqal. Yal nañu Yàlla musal ci waane, yal nañu Yàlla dimbale ba ñu way. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci waane, waaye yal nañu Yàlla dimbale ba ñu way nag, ba li fii sëñ bi tabaxoon ñu yokk ko, waaye bu wàññeekoo ci ñun. Loolu Yàlla mën na ko, bi maarifatihi wa juudihi wa karamihi, yal nañu ko Yàlla defal yaa Rabbi. Kon fii laa di amagum, ma jox Sëriñ Taa wala ko Sëñ Amat, ma jox la ki nga cee teg, yaa ko xam, nga teg ko ca. Su ko defee bul fàtte nag lu jant bi nañ ci bàyyi loo xam ne daf am na lu ma soxla de, am na lu ma soxla te dama daan soxla bu jant bi sowee dootu kii. Kon ko dugg rek na nga gàttal say kàddu, am na lu ma soxla ci kër gi la jëm. Kon sëñ Amat, ñu ngi yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, tabarakallah, macha Allah. Kon nañ tegaale baaraam yi foofu, kon ci xaar la kon ci kanam. Su ko defee dañ seeti Bay Taxa, incha Allah, moom itam mu yegg yoonam. Sëriñ bi, bismillah.
Mbooloo mi nañ ñëpp.
Waaw kay, kon ñu déglu tuuti. Sëriñ Bay Taxa nee na tey moom mënul wax.
Bu soobee Yàlla.
Allahi wa barakaatuhu. Mu ne li muy wax moom mënta wax. Nee na sëriñ bi, nee na mu ngi lay siyaare, yow ak say rakk, di leen ñaanal Yàlla. Nee na yen bi diis na, waaye yal na ngeen ko attan. Bu ngeen ko attanee, lim koy ñettelee.
Maa ngi gërëm tund waa Malem Hodar yëpp.
Mu ne mu ngay gërëm tund waa Malem Hodar yépp, manu koo lim ndax su limee day juum.
Ndax.
Mu ne ndax.
Wolof yi fañ ne.
Wolof yi dañ ne.
Peccam liir bu neexee.
Peccam liir su neexee, yaay ja moo téye ca mbagg ma.
Man de.
Te moom day mu ne.
Waa Malem Hodar.
Waa Malem Hodar. Sagal nañ ko bu baax. Bu baax a baax a baax a baax.
Su may dikk.
Nee na suy ñëw.
Ñëpp.
Ñépp.
Dañ ci dugal seen
Ñépp daañ ci dugal seen loxo, ñi mënta dugal sax seen loxo daañ teew këram. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, mag ak ndaw.
Dafa laal loo xam ne nag.
Mu ne sëñ Modou nag dafa laal loo xam ne.
Danaa ci wax ñaari baat rek.
Dana ci sànni ñaari baat.
Man dafa neexut nag.
Mu ne moom nag baat yi mooy sànni neexut, waaye bu fekkee day defar it mel na ni neexut, waaye dana neex.
Dafa mel ni.
Dafa mel ni.
Ñun taalibe Alaaji Modou Kay.
Mu ne dafa mel ni ñun taalibe Alaaji Modou Kay.
Amuñ pas-pas.
Mu ne dafa mel ni amuñ pas-pas, amuñ pas-pas, amuñ pas-pas. Mu ne loolu la niru.
Modou daf ne.
Ndax sëñ Modou daf ne.
Kër sëriñ boo dem.
Kër sëriñ boo dem.
La fa ne.
La fa ne.
Taalibe yaa ko fa def.
La fa ne te rafet te jag, taalibe yaa ko fa def.
Li may wax.
Mu ne li may wax moom.
3 at.
3 at.
Ñaar yi.
Ñaar yi.
Sëñ daara ngay dund.
Sëñ daara mu ngay dund.
Benn bi.
Benn bi.
Sëñ daara dundul.
Sëñ daara dundul.
Loolu.
Loolu nag.
Bay Daam Sekk.
Bay Daam Sekk.
Moo ko fi waxoon.
Moo ko fi waxoon.
Ci suñu siyaare.
Ci ab siyaareem.
Ne.
Ne.
Yëf yi.
Yëf yi.
Nañ ci boole dugub.
Nañ ci boole dugub.
Bu ko waxul ne wax ne waxuma ko.
Mu ne Bay Daam soo ko waxutoon waxal ne waxuma ko, moo ko waxoon. Am na ñu ko teewe.
Nañ ko cay boole.
Nee na nañ ko cay boole.
Lam waxoon.
Lam waxoon nag.
Ne.
Ne.
Yéen ñi faree noonu.
Yéen ñi faree noonu.
Ku Dara.
Ku ci am dara.
Yóbbu ko fa kër Sëriñ Taha Ka.
Yéen ñi fare côté Malem, ku ci am dara yóbbu ko ca kër Taha Ka.
Bu matee oto.
Su matee oto dugub.
Ñu fay.
Ñi fay.
Mu andi ko.
Mu andi ko.
Waaye 2 at yii.
Waaye 2 at yii.
Sëñ daara ne fi.
Yi 2 at yii sëñ daara ne fi.
5 saako laa fee andi.
5 saako la fay andi.
Ñu àbb oto Keba Siñaan teg ko ci.
Ñu àbb oto Keba Siñaan teg ko ci.
Koo wax mu ne gaa yi fañ ko yéex a wax.
Koo wax fàttali ko mu ne gaa yi, gaa yi, gaa yi dañ ko yéex a wax.
Ndaw ko naa yi ne fañ nekk ba sàq yi fëggu.
Su ko defee mu ne yeneen ndaw ku ndaa yi naan dañ nekk ba sàq yi fëggu, bojj nañ bu yàgg.
Ñu di ko door a wax.
Ñi doog koy wax.
Waaye lu ñu waxoon ba mu tawagul.
Waaye loo xam ne ba mu tawagul lañ ko waxoon ca siyaare ba.
Soo foboon ñaari tracé.
Soo foboon ñaari tracé wala 10 tracé.
Lii sëñ daara laa ko.
Ne 10 tracé yile sëñ daara laa ko moomale.
Boo ko bojjee.
Soo ko bojjee.
Denc ko.
Def ko ci saako denc ko.
Buñ ne bés ba.
Buñ ne bés ba nga andi ko, kon kenn du la bett.
Waaye koo wax mu ne fañ la bett.
Waaye koo wax mu ne fañ ma bett.
3 at yi yëpp.
Ñee na 3 at yi yëpp.
5 saako lañ fi indi.
5 saako lañ fay indi.
Man.
Mu ne moom.
Modou Seck.
Modou Seck. Alaaji Baaji bi ca Faas.
Tijaan Ndaw ca Jam.
Tijaan Ndaw ca Jam-Jam.
Benn Omar Ndaw ca Ngéej.
Benn Omar Ndaw ca Ngéej, loolu doy na waar.
Mu amut ne leen ma amut.
Yéen mu ne soo amul ne leen ko amul te mu am.
Soo amul ne leen ma amut.
Mu ne soo amul ne leen ko amul te xam ne loolu moo am.
Yoon wa ma ko njëkk a def.
Nee na yoon wa ko njëkk a def.
Alaaji Keba Siñaan moo ñu xabal oto.
Alaaji Keba Siñaan moo leen abal oto.
Maa di teg jox sëñ daara.
Moo andi teg jox sëñ daara.
Mu tënk ab sikket bu ponkal.
Mu tënk sikket bu ponkal.
Tegal ñu cottu ne dem leen, bu ngeen demee ngeen xañee ko.
Tegal ko ci ne ko bu ngeen demee dem leen, bu ngeen demee ngeen añee sikket ba.
Ma ne leen wàccee leen.
Mu ne leen wàccee leen ko.
Ko andiwul dara da nga ñam.
Koo andiwul dara da ngaa ñam.
Ma wàcce sikket.
Mu ne mu wàcce sikket ba.
Beneen yoon ba.
Beneen yoon ba. Mu del siyaar.
Daaw.
Daaw.
Sëñ Modou Seck.
Daaw moom sëñ Modou ànd.
Loolu la.
Nee na nii lii la de.
Dama bëgg nag.
Nee na dafa bëgg nag.
Dama waxoon naa ko fi ci bi ñëwee ci nawet.
Mu ne biñ fi ñëwee ci nawet, li muy bëgg a wax ni waxoon na ko.
Ma ne man sëñ daara Modou Ka.
Mu ne moom sëñ daara Modou Ka.
Ñaan bu ma ñaanal.
Ñaan bu mu ko ñaanal.
Dal na.
Dal na.
Ñaan bu ma ñaanal.
Mu ne ñaan bu mu ko ñaanal. Dal na.
Moo daan wax ne.
Daf ko daan wax ne.
Yal na ngeen xam ku leen xaw.
Yal na ngeen am ku leen xaw.
Njëkk ba ngeen téye.
Njëkk balaa ngeen di sonn.
Yal na ngeen nañ leen di gimiñ.
Mu ne sëñ daara daan ko ñaan ñaanal ne ko yal nañ leen di gimiñ. Te bu leen gimiñ dal.
Ma ne leen man na gaañ ak maa gimiñ.
Mu ne moom nag gaa yaa koy gimiñ.
Parce que am ñoo xam ne bu wax ñu ne yow nga amee compte banque.
Mu ne dafa am ñoo xam ne dañ ne ko nga amee compte banque wala secret.
Yàlla bu ma jëflanteeg banque.
Mu ne moom day ñaan ne Yàlla bu ma jëflanteeg banque.
Jëflanteeg banque.
Nee na Yàlla bu ma jëflanteeg banque.
Dama ne leen.
Mu ne daf ne leen.
Man.
Mu ne man.
Aaya bi ma njëkk a man ci Alquran.
Aaya bi nga xam ne moom la njëkk a mokkal ci Alquran.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Mooy aaya boobu Alquran di wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Ajuma joo jot.
Mu ne ajuma joo jot.
Alaaji Moon Jama.
Alaaji mu man Jama.
Dana wax loolu.
Dana wax loolu.
Man nag loolu laa gëm.
Mu ne moom loolu la gëm, man mii bu may waxtaan ca jàkka ja sax loolu laay wax.
Su ko defee nag.
Su ko defee nag.
Samay bokk.
Su may bokk mu ne.
Samay doom.
Ay doomam.
Samay xarit.
Ay xaritam.
Di ma dimbale.
Di ko dimbale.
Moo di dama wax ne peccam liir.
Mu ne moo tax nag loolu moo tax ñi koy dimbale noonu, moo tax mu ne peccam liir su neexee ñetti ca mbagg ma la.
Man lii laa di wax.
Mu ne lii lay wax.
Toujours nag.
Toujours nag.
Moo yow sa wax fay ëpp.
Mu ne su waxee nag ñi naan ko toujours sa wax day ëpp. Déedéet, du ëpp de.
Dama mënatul a wax lu
Mu ne fa mënatut a wax loo daw dëgg ca digg ba rek lay jaar.
Ku ma ku neex noonu la.
Mu ne moom loolu la ko Yàlla bindee, kum neex noonu la, kum neexut it nag yëgal ne noonu la Yàllaa ko ko bindee.
Waaye man rëccuwuma.
Mu ne waaye moom nag rëccuwut.
Lu ma xamee sëñ daara Modou Ka.
Rëccuwut lu mu xamee sëñ daara Modou Ka, rëccuwut lu mu ànd ak moom.
Rëccuwuma.
Rëccuwut itam.
Lu ma def ci këram.
Lu mu def ci këram rëccuwut ko.
Maa ngi ciy gërëm sama doom yi yëpp.
Mu ne mu ngi cey gërëm doomam yi yëpp.
Ak xarit yi yëpp.
Ak xarit yi yëpp.
Ndax lu ma jàpp.
Ndax lu mu jàpp.
Ñu jàpp ca.
Ñi jàpp ca.
Li may joxe.
Li mooy joxe yëpp.
Du sama man-man de.
Nee na du man-manam de.
Fañ may dimbale.
Ñoom dañ koy dimbale, bokkam yi nga xam ne ñoo dëkk ca tundu Malem Hodar ak doomam yi, xaritam yi, ñëpp a koy dimbale.
Dama bëgg nag.
Mu ne dafa bëgg nag.
Sooy ñaan.
Sooy ñaan.
Nga ñaanal ñu.
Nga ñaanal ñu. Loolu Yal na sax.
Yal na sax.
Mu ne nga ñaanal ko loolu, yal na sax, yal na sax. Nee na wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na lii nag.
Moo tax ma di la wax.
Lii nag moo tax mu ne moo koy wax, moom laay kot koti xam ne sant na bokki Malemam yépp, mboolem tund wi wër Malem, kilifa yi yépp teew nañ. Te it kenn ku ne sa loxo ñëw na, sa ñàkk ñëw na. Ne nee na moo joxe enveloppe boobu. Waaw kay, sëriñ bi loolu la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bayta jërëjëf. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, waaye yal na Yàlla may sa xol bi waaye ak sa pas-pas bi waaye te Jàllo yaa ngi fi loolu tax ko wér ci barke Yonent bi sallallahu barke sa sëriñ Mawlana Cheikh Siraj Modou Ka radiyallahu anhu. Kon léegi dañuy def continuer rek, waaye ñu bàyyi xel ni sëriñ moo doon junj léegi nag, ñu toog foofu toog di ko xaar. Ñu jëm kon ci sëriñ Alxaaji Adama Sall mi nga xam ne moo bay ko ci xadra bu tedd ba muy Dimishqa, ànd ak délégation bi mu àndal. Xëy na du ñàkk dañ leen présenté moomu boppam. Wasalaamaaleykum. Alxaaji Adama Sall nee na mu ngi nuyu mbooloo mi di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci turu xalifa Alxaaji Mouhamad Nafi Sall Dimishqa ak njabootu Balaaji Habibu Sall gi yépp. Nee na boole na leen ak doomam Cheikh Mouhamadul Habib ak seen rakk Mouhamadul Habib soppu xalifa. Ak waa Dimisqa yépp ñëw nañu. Nee na ñëw nañu ci turu xalifa bi di leen nuyu,
da leen siyaare,
da leen siyaare it, di jiital nag ci nuyu bi Cheikh Alhaji Moustapha Ka amin ibnu Cheikh Alhaji Mouhamad Ka, di ñaan Yàlla yàggal ka fi lool, amin. Yàgg goo xam ne dafay ànd ak wér, yàgg goo xam ne dafay ànd ak barke, amin. Nee na xalifa Mouhamad Nafi Sall nee na mu ngi leen di nuyu. Nee na gis na it seeni bokk, di nuyu it seeni bokk, bokki Serigne Moustapha yi ak i rakkam ak i bokkam yépp ak waa dëkk bi yépp ak waa réew mi yépp. Nee na mu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal it Yàlla liggéey bii sababu sunu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sëriñ bi mu nee na mu ngi leen di ñaanal fu ngeen toll ak fu ñu toll. Da leen dénk it. Nee na ñi nekk benn. Nee na toppante it, soppante it, dimbalante it. Nee na lu mu ngi leen dénk, ngeen sax ci li nga xam ne moom la seen baay nekkoon, te mooy sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tarixa Cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Wala tubaddilu wala tuxayiru, bu leen soppat dara te bu leen soppeeku it nag. Yal na Yàlla defal ñu ko, defal leen ko, amin. Nee na wax dëgg Yàlla moom lim ci xam. Nee na Sëriñ Moustapha mii. Nee na ay rakkam ak i bokkam. Bëgg nañ ko, sopp nañ ko, jàppale nañ ko. Loolu yàlla na sax, amin. Nee na Yàlla bu fi seytaane am mukk, amin. Nee na kenn ku nekk, yal na ko Yàlla jogal ay càkkutéefam yépp, lépp loo xam ne ragal na ko ci zahir ak ci baatin, yal na Yàlla musal ci loolu le, amin.
Nee na ñu ngi ndokkeel te siyaara waa dëkk bi yépp. Nee na ñun, nee na moom de ci taalibe Cheikh El Hadji Modou Ka ci la bokk. Lépp lu xam ne moom jàng na ko, Cheikh El Hadji Modou Ka moo ko ko jàngal. Yal na Yàlla fayal ñu ko, amiin yaa rabbi. Yal na Yàlla yokk leeram, amiin. Yal na Yàlla saxal ngërëmam ci moom ak i doomam ak i taalibeem ak i bokkam fi dunya wal axiratu. Képp ku xam ne ñëw na ci gàmmu gi, yal na Yàlla fajal ko ci mboolem xaajoom, amiin. Yi nëbbu ak yi feeñ, amiin yaa rabbi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu ngi dellu nag di siyaara, di ndokkeel, di balu xaq mboolem ko xam ne yaa ngi fi teew ci ron tànt bi. Nee na di nuyu it suñu magi taalibe yi, Sëriñ Modou Seck mi toog ak Bay Taha mi toog ak seen njaboot yëpp. Nee na wax dëgg Yàlla moom de ñoom ñooy magi taalibeem. Sëriñ Modou Seck mii, nee na bi muy laxase fii, am na fekk moom fii benn nawet. Nee na mu jibi bàyyi ko fi. Keroog ak tey, cofeelam ak taalibeem ci Cheikh El Hadji Modou Ka bët bu set dafay yokku. Nee na loolu moom mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp. Amin. Defal ko mboolem taalibe yi ak fuñ mën a nekk nag. Nee na wax dëgg Yàlla, Alxaaji Modou Ka jayul kenn. Képp ku fi mos a nekk, ci yoon la la teg, dimbali la, jàngal la, yar la, waxal la li lay jëriñ ak lépp lu lay lor. Képp ku fi mos a nekk, loolu nga xam ci moom. Yal na Yàlla fayal ñu ko, amin. Yal na Yàlla fayal ñu ko, amin. Yàlla saxal ngërëmam ak yërmandem ci moom ak i sëriñam ak i wayjuram ak i bokkam ila yawmil xiyaama, amin ya rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla nangu. Wax dëgg Yàlla.
Man andi rek laa sàlloo andi. Kon gaa yi indi leen lañ leen wax. Waaw kay, génne lu bëri de, génne leen lu bëri de. Ñu ngi leen di woo kenn ku nekk ci kër gi. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, ku gaaw rek yal na Yàlla gaawee la. Te man xam naa ca dara. Ku ci gaaw Yàlla gaawee la de. Te kër sa sëriñ ku de. Ñun de li wax foofu ne, waaye xam nañ ne li ci kër sëriñ si neeku ci suñ kër sëriñ. Te wóor nañu ne li sëriñ si xam ak li sëriñ si def ci taalibe yi, suñ sëriñ bi def na ko ci taalibe yi. Kon taalibe yi ñoom itam nañ góorgóorlu ñoom itam. Yal na Yàlla dimbali leen nag, yal na Yàlla dimbali leen. Wax bii nag ku ko ciy dégg, da nga koy déggee boo demee fas yéene li ñu wax nii ak li ñu bëgg nga def ko, waaye doo ko fasee yéene ci xuloo ak weerante. Gaa yi dañ koo man de, gaa yi dañ ko yàgg a man. Bu fekkee noonu la, toogal rek na gaa yi dañ koo man. Boo toogee na gaa yi dañ koo man rek, ñu de ba heure bu nekk dañuy gën di man. Ndax ki ñuy defal ñun xam nañ borom ngërëm la, te defal borom ngërëm xam ngeen ne réccu amu ci. Ci Seydi Hadji Modou Ka ku ne xam na ne Seydi Hadji Sall gërëm na ko. Jërëjëf, yal na Yàlla gërëm leen. Yal na leen Yàlla gërëm. Yal na Yàlla gërëm leen. Di jaay Rasulillah. Kon sëriñ Amat ngi waxtaan ya ñëw. Maa xamul nag xalifa day dugg ci wax ji, ñu julli timis wala naam nu mu kii daal. Waaye daal li wéet mooy yéen mbooloo mi li ngeen dajale indi ko fi, andi ñëw, lépp ñëw na. Lii kenn ku nekk Yàlla gis na la, xam na li nga joxe fa nga ko, fa mu bàyyee ko. Yal na Yàlla wuutalal leen, yal na Yàlla wuutalal leen. Yàlla defal leen jàmm ak sutura, defal leen yokku ak yokku saahir ak baatin. Waaye suñu xalifa bii it, yal na ko Yàlla yàggal ci place bii te may ko ndam. Yal na Yàlla saxal sag ak sekkere ak sutura ci moom. Yàlla bu sag sàggeeku yaaram ci jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ Amat, wax nga seen dëkk. Taa mi wax na ne lim man, ay mbokk ma tax ñu man ko, waaye may li ma man, sama mbokk yee tax ma, moo tax ma man ko, ak it samay taalibe.
Wax na ay dëkk yi dëkk, waaye bi am naa ay dëkk. Te fokk ma tudd ci benn boo xam ne xamal ngeen ko ba ñaar, mooy Mbarokunda ak Ngéej. Ngéej maa Mor Souaré ñoo fa bokkoon nekk. Mor Souaré moom ba liggéeyee liggéey mu ngi feeñ ci kër gi, ndax Souleymane Souaré mii yore lii, Mor Souaré fii la nekkoon ak moom. Fii la nekkoon ak man, mu jur doom, kon doom ji taxaw fii, kon ba léegi Mor Souaré ngi. Kon Ngéej ba tey mooy Maabo, waaye mooy Jaabi, waaye Mbarokunda ñooy Jaabi, waaye Jaabi ñooy Mbarokunda. Ak ñeneen yoo xam ne te dëkk yoo ko wër la, ñoom ñëpp teew si nañ. Yal nañu leen Yàlla fay.
Xaalis bi.
Waaw, mu ne xaalis bi.
Mooy bi nga xam ne moom la groupe bi joxe.
Moom mooy bi nga xam ne moom la groupe bi joxe.
Groupe Ahbab Cheikh El Hadj Modou Ka moo nekk ci.
Groupe Ahbaabu Cheikh Ahmad, Cheikh Alhaji Modou Ka moom la joxe, waaw kay.
25 000.
Mooy, waaw kay, 25 000 mooy 5000 Waaw kay.
Waaw, mooy 5000. Joxe na beneen 5000 boo xam ci tànt bi la jëm.
Def na 5000 yoo xam ne ci tànt bi la jëm.
Joxe na 20 000 francs siyaare ko sëriñ bi.
Def na, jox na.
4000 ci
4000 siyaare ko sëriñ bi.
Waaw, di ñaan nag ngeen ñaanal ko Yàlla mu dund na nekk mag na moom groupe bi.
Waa groupe bi yal na nekk mag.
Amiin.
Ñu mag yi ñu mag fi ak moom nag.
Amiin, amiin.
Yal na nekk mag ñu mag fi ak moom.
Amiin.
Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ci ñaan groupe bi.
Waaw.
Comme groupe bi ñi nga royee ci groupe Ahbab Cheikh Seydi Hadji Habib.
Waaw, kon groupe bi mu ne ñu yokk leen ñaan ci groupe bi, Yàlla yokk leen, ndax ñu ngi royee ci groupe bi si Alaaji bi Sall.
Ñun nañ def jumaa yi Dimis Xaja.
Ne nañ def jumaa yi Dimis Xaja.
Ñi mën koy def jumaa ji.
Ñu nit ñu mën koy def jumaa ji ànd ak pas-pas kat. Wala fi nekkee weerante rek nag. Di weerante ñetti li. Ah, da ngeen a am pas-pas andi ko fi.
Incha Allah.
Nga incha Allah, yal na la Yàlla dimbale. Jaay
وبركاته. بعد التحية المصحوبة بالتعظيم والاحترام التام اللائق بمقامكم العالي بالله، أحيطكم علما نحن بإذن الله ومشيئته نصوركم زيارة سكية كالعادة لتجديد العهد وتفقد أحوالكم المرضية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, dala siyaare. Njaboot yëpp ànd nañ bokk dala nuyu, dala siyaare, comme niñ ko xam moom lañ ko baaxoon di ko def. Di siyaare njaboot gi yëpp, di siyaare waa tànt bi, di siyaare képp koo xam ne nii Yàlla dogal na nga ñëw ci tànt bi ak koo xam ne bëggoon naa ñëw tamante ñëw. Di ñaan Yàlla la ko gàllankoor, bu di lu mën a kaa doon, Yàlla na ko Yàlla, bu dee feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara, bu dee ñàkk, Yàlla na ko Yàlla dàqal ak ñàkk, bu di gàllankoor mën ko doon, Yàlla na ko Yàlla dàqal gàllankoor googu, barke Seydi Wujuudi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mouhamadou Seck, yow la njaboot gi ñu ngi lay siyaare. Ñun niñ jàngate sa diggante ak Cheikh El Hadji Mouhamadou Ka radiyallahu anhu, dafa mel ni comme diggante Mouhamad Ibnu Harib ad-Damrawi ak Mawlana Cheikh Tidiane. Seydul Wujuudi moo jël Mouhamad Ibnu Harib ad-Damrawi dénk ko Cheikh Tidiane. Yow itamit Cheikh El Hadji Habib moo la jël dénk la Cheikh El Hadji Mouhamadou Ka. Bind benn leetar boole la ak ñaar. Yow ñëw nga ba xesi, yow xamula leetar ba lan moo ci nekk. Cheikh El Hadji Modou Ka nekk na yow, nekk na yow ba lim def ci yow yëpp mu def ko ci yow. Ba keroog bi nga xam ne mu ngi lay yeewi, keroog nga door a xam maanaam leetar ba lan la ci Cheikh El Hadji Habib Sall defoon. Loolu yow jéego nga Dimisqa ànd ak ñaari ndaw, Cheikh El Hadji Habib bind benn leetar wax na nga xam ne moom la bëggee nga doxeelee ko yëpp, mu dénk ko Cheikh El Hadji Modou Ka. Cheikh El Hadji Modou Ka jël na leetar boobu téye ko, waxul la ci dara, yow xamul lu nekk ci leetar ba. Ba keroog mu lay xeewi, door lay xamal lan moo nekkoon ci leetar ba. Mu nekk 11 at yoo xam Cheikh El Hadji Modou Ka ngi denc leetar bi, yow xamul lan moo nekk ci leetar ba, keneen tamit xamul ku dul ñaar ñu Cheikh El Hadji Habib ak Cheikh El Hadji Mouhamadou. Xanaa Yàlla mu leen ñetteel. Loolu moo sabab way wi nga way naan loo gis mu xéem la, loolu moo ko sabab. Way woowu loolu moo ko sabab pour ngeen xam man aslu bi. Ñun ñu ngi lay sant, dala gërëm bu baax a baax. Ala sëñ Mouhamadou Seck Ndiaye mu ngi jëm Maabo, da di sax ci képp koo xam ne si mbokk nga Seydi Hadji Modou Ka. Du ma wax nag doomi Seydi Hadji Modou Ka, dama naan képp ku bokk Seydi Hadji Mouhamadou Ka.
Waaw, waaw.
Sëñ bi, Yàlla na nga fi yàgg. Te incha Allah da nga fi yàgg de. Da nga fi yàgg de. Moom de wax na ma benn bis, wallahi la asimi laa, mu ni ma, yéen ñi ma jur ak ku ma jurul,
Mënu ci sëñ Modou Seck Jaabi dara. Billaahi moo ma ko wax. Mu ne ma man yéen ñi nga xam man maa leen jur, mënu leen sëñ Modou Seck Jaabi dara, moom tamit mënu ci yéen dara, waaye keneen mënu ci moom dara. Moo ma ko wax, mu ngi yow Yàlla naa ko fekk li moo ma ko wax. Moo tax ma ne te ba mu koy wax keroog fa suuf na mu yàgg mu jóg toog jàkkaarloo man. Waaw, wax ci wax yu rëy. Wax na benn bis mu ne wax naa Yàlla na ko, astafirullah, wax naa Cheikh Tidiane na ko, sama taalibe yi bu leen kenn gën. Benn bis nee na ma toog naa fii ci lu mel ne mango gi, Seydi Hadji Omar Ndaw maanaam feeñu ma fi, rëdd benn rëdd, ñun ñaar ñu bokk dugg fi, mu génne benn dàll na ma dàll bii ne dàll Mawlana Cheikh Tidiane yi la. Le Cheikh moom ko wax ci laa ngi ñëw. Bu demee ni ko bay taa moom la ñuy wax muridu saadiq la, moom lépp lu ndogal Yàlla fekk si ko ci. Ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk moom loolu wërwër Yàlla, yaa ngi denc muridu saadiq boo xam ne nii loo xaasu ci bëgg Yàlla jox la ko, wala la si boo demee Yàlla dana la ko jox ci barke sëriñam. Ñu ngi sant sëñ bi, ñu ngi sant bu baax, ndax boo xoolee ñaar moo fi dajee, ndax buñ demee ci kër Cheikh El Hadj Habib, Njubur Fatim Jamal ak Ndumbe Fatim Jama. Njubur Fatim Jama moo jur Jaw Njubur, Jaw Njubur moo jur Alaaji Ibrahima Jaw, Alaaji Ibrahima Jaw moo jur Alaaji Ibu Sall, Alaaji Ibu Sall ñu jur moom kenn du leen laaj. Ndumbe Fatim Jama moo jur Yaasin Kuro Ndumbe, Yaasin Kumba Kuro Ndumbe moo jur Matar Yaasin, Matar Yaasin moo jur Mor Kanji ak Ablaye Maram, Mor Kanji moo jur Baye Ibrahima bi ñu dégg fi ci Ndofane, juraat ki ñoo Osman, Osman Maram Osman moo jur ki ñu wax Baye Njag bi nekkoon fi Caaxu Siri ak ci moo Siraaj Mour, ay doomi ndey lañ woon. Buñ seete sa tund xodor wi, ki nga xam ne ni moom mooy Yusuf Ka moo jur Samba Ramata Ka, moo jur Omar Ka, Omar Ka jur Njool Ka, Ismaïl boo mënta dégg ci xodor Njool Ka moom ngi tuddee. Njool Ka moo jur Maam Bundu, Maam Bundu moo jur Maam Jibel, moo jur Cheikh kii Hamad Mbombe, Hamad Mbombe moo jur Siraaji Modou, Siraaji Modou ko moo la jur. Kon mel ni ki ne sa wàllu ni ndey ak sa wàllu ni baay yëpp maanaam bokk nañ daje fii ci tànt bi. Kon mbokk yi, sëñ bi mu ngi leen di gërëm. La waxoon rek, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu, mu nekk amar Yàlla moom jëfee rek, bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun. Sëñ bi daañu wax la'allakum tuflihuuna, la'allakum tukramuuna, la'allakum turhamuun. Sant nañu Yàlla bu baax a baax. Su ko defee comme que mu ngi guddi, dañuy gàttal, waaye lu bëri kere bi sëñ Modou Seck jeekoo fii di ñibbi, dimis xala jaar, Seydi Hadji Abi Sall laaj ko lam ko laaj, mu tontu ko ba noppi, mu ne ko léegi fi ni ñaanal la nga falu moo ci des, ñaanal nga ko na falu nga, sa fal Yàlla na yàgg. Sëñ bi maa ngi nuyu sama mbokk taalibe bi ñu sëñ Mouhamad Ndiaye, nga xam ne bi nekk Kaolack man jàngal na ma risaala, moo ma jàngal ba dem mursid. Mu ngi nii, muy dëkk Buduk, mooy dëkk boobu nga xam ne ci laa demoon ci côté Fir gi, moo ngi nii suñ sama ginnaaw. Su ko defee mbokk yi ngeen xamee ni ñëpp ñu ngi leen di sant, comme que timis gaa ngi waaj a jublu si, dañuy def ñuy wax taqasir rek jox sëñ bi. Ah, moom nag kenn ko wax na ko nangam ngay def, waaye ñu ne bay daam nee na nga ñaan. Waaw, su ko defee daal moo jàpp ne ñu ngi sant maanaam ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Mamoud. Léegi balaa sëriñ bi ñaan, maire Ariama Ndaw bi ngeen xam joxe na fi 50 000 def ko ci biir bu sëriñ bi. Su ko defee mooy itam gis nañ liggéey bu Yàlla Yàlla fay. Kon nee na liñ fi dajale 40,000 la ak juróom benn, 40,000, 6,000 moom lañ fi dajale. Parce que alhamdulilah. Kon nag ñi bokk déglu sëriñ bi nee na auzu billahi min ashaytan rajim. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na li Baydam, sëriñ Baydam Seck wax rek la ñuy def. Ñaanal bokk yi gannaaw buñ leen gërëmee. Nee na nuyu na ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Tey de.
Nee na tey ci tey.
Taxaw na fi mu toll.
Waxtu bi taxaw na fi mu toll. Daanaka wax ji mënul gudd.
Mooy bokk yi dinaa leen nuyu.
Nee na bokk yi nag dañu leen nuyu.
Bokk réew mi maa leen nuyu.
Nee na bokki réew mi yëpp mu ngi leen di nuyu.
Gërëm naa leen de.
Waaye gërëm na leen.
Na ma doxee woon seen biir.
Nam doxee woon ñoom seen dëkk yi.
Woy si nañ ma lu ko ëpp.
Nee na ñoom wuyu si nañ ko lu ko ëpp.
Bokki taalibe yi jërë ngeen jëf.
Bokki taalibe yi jërë ngeen jëf.
Waaye nangu naa.
Waaye nangu na.
Nangu naa de.
Nee na nangu na de.
Te la ma waxoon daaw.
Te la ma waxoon daaw.
Waaye danaa ko waxaat.
Loolu dana ko waxaat de.
Soobee Yàlla yooyu.
Nee na bu soobee Yàlla yonent bi.
Danaa gën a bàyyiwaat xel.
Dana gën a bàyyiwaat xel.
Danaa gën a bàyyi xel sama bopp.
Nee na dana gën a bàyyiwaat xel boppam.
Waaye bàyyi leen xelit.
Waaye dana leen gën a bàyyi xelit.
Waaye dëkkandoor yi.
Waaye dëkkandoor yi.
Sant naa leen de.
Sant na leen.
Taxawu nañ ma.
Taxawu nañ ko.
Xaar nañ ma.
Xaar nañ ko. Yiir nañ ko. Suturaal nañ ko.
Ñii nga xam ne.
Rawatina ñi nga xam ne.
Ñooy samay rakk.
Ñooy ay rakkam.
Sa ci man rëkk.
Sa ci moom rëkk. Te rëkkuñ ko mukk, te duñ ko rëkk.
Liñ def nii.
Nee na liñ def nii.
Du ngistal ci ñoom de.
Nekkul ngistal ci ñoom.
Amul benn bis bu may dugg ci
Amul benn bis boo xam dana dugg ci ñoom.
Kenn ku ne damm na laafam.
Lu dul kenn ku nekk damm na laafam.
Maa leen ko seedaloo de.
Nee na loolu daf leen koy seedaloo pour ngeen xam ko.
Tey wax ji du gudd de.
Nee na tey wax ji mënul gudd.
Mënul gudd de.
Mënul gudd.
Biir waxtu ci lañ nekk.
Ci biir waxtu wi ci lañ nekk.
Dafa gàtt.
Waxtu wi dafa gàtt. Waaye bokk yi, jërë ngeen jëf.
Yàlla fayal ma.
Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Ndaw, jërë ngeen jëf.
Nee na ndaw, jërë ngeen jëf.
Sama bay Balaay Keba la ma ko
Nee na Balaaji Keba, Balaaji Keba mii la ma ko fekk.
Mu ngi toog fii.
Nee na boobu tey mu ngi toog.
Kasa duma lim sax ba kasa yaa ngi ñëpp.
Nee na bokki Kasaas yeeg ñëpp ñu ngi toog. Waa Wanaar ñëpp ñu ngi ñëw toog.
Sama baay mii ngi toog.
Nee na baayam ngi nii toog.
Waaye jërë ngeen jëf.
Waaye jërë ngeen jëf.
Yal na Yàlla fayal.
Yal na Yàlla fay leen.
Yal na Yàlla fayal.
Yal na Yàlla fay leen.
Sama baay moo daan wax ne.
Nee na baayam daf daan wax ne.
Lépp lu fi waay dikkee.
Lépp lu fi waay dikkee.
Mooy bokk, maanaam du yàq.
Su fekkee du yàqu bokk, du mooy Yàlla.
Yal na Yàlla fayal.
Yal na Yàlla faj ko.
Waaye ku fi dikkee xaajo.
Waaye ku fi dikkee xaajo.
Yal na Yàlla faj xaajo.
Yal na Yàlla faj xaajo ba.
Ku fi dikkee jàngoro.
Ku fi dikkee jàngoro. Yal na Yàlla saafara ko.
Tiin mu mën a doon.
Tiin mu mën a doon. Yal na fay rek.
Bi jaahi Rasulillah.
Bi jaahi Rasulillah.
Bokk yéen ñëpp.
Nee na bokk yéen ñëpp.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi. Yal na Yàlla dëpp leen ak seen borom kër.
Yal na Yàlla may la borom.
Yal na Yàlla bar ñi xamagul, yal nañu xam.
Yal na Yàlla barkeel.
Ñi am, yal nañ barkeele.
Seen meññet, yal na Yàlla.
Seen marki, seen meññet yal na barke.
Yal na Yàlla wuutu ci yéen.
Waaye yal na Yàlla wuutu ko ci yéen.
Jaare bi di wuutu.
Gën cee rafet ci wuutu yi.
Sëriñ bi, yéen ñi toog nii.
Nee na sëriñ bi, yéen ñi toog nii.
Modou Seck ak
Sëñ Modou Seck ak Baye Taxa, ñoom ñëpp.
Bokki Malem yi.
Bokki Malem yi.
Bokki Hodor yi.
Bokki Hodor yi. Bokki Dimis Xay. Bokki penk yëpp.
Fu mën a nekk.
Fuñ mën a bàyyi ko. Ba ca Casamance. Waa Gambie. Waa Sénégal yëpp.
Fu nit mën a nekk.
Foofu waay mën a bàyyi ko. Nee na ba oriental.
Jërëjëf.
Ñenn yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Ci ndigal Baayam Alaaji Modou Ka.
Nee na ci ndigalam Mawlana Cheikh Siraj Modou Ka.
Ci ndigal Baayam Alaaji Modou Ka.
Ci ndigalam baayam Alaaji Modou Ka. Jërë ngeen jëf.
Ñàkk ma fulla.
Nee na ñàkk fulla. Doxoo di wut.
Doyee di wuma.
Doyee di wut.
2 heures de matin.
2 heures de matin.
Ak maanaam fii laa toog ci xabru bi.
Fii la toog ci xabru bi. Di ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla.
Billahi di si laa ilaaha illa maa ngi ko ñaan.
Nee na mu ngi ñaan Yàlla.
Yal na Yàlla faj seen Képp ku fi dikkee Yàlla.
Yal na Yàlla faj seen xaajo. Ku fi dikkee xaajo, yal na ko Yàlla faj. Ku fi dikkee jàngoro, yal na ko Yàlla saafara te saafara ko wér. Jërë ngeen jëf, ñu ne wax amiin. Amiin yaa rabbi.
وعلى آله حق قدره.
آمين.
اللهم صل على سيدنا ناصر الحق بالحق والهادي.
آمين.
آمين يا رب العالمين.
آمين.
آمين يا رب.
آمين.
آمين يا ربي. الحمد لله رب العالمين.